Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
هنيئا لإبراهيم لا هلال، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد وتم لنا البشرى وأما نواله.
Kon sëriñ bi joxe na ndigal, mu ne ñu jox micro bi ki nga xam ne mooy borom gàmmu gi, muy Cheikh Mouhamad El Amin Ibrahim Niass. Bismillah.
Mu ne ko leeram nga moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëlbéenu lépp lu am, ndax moom mooy bàyyi bàyyi, mooy bàyyi doom yi. Sallallahu alayhi wa sallam. Lam yasal musta dañ nuruhu ak leeram bi ayni ilaahi ci wattu boroom fil intiqaalin ci toxu fil kawni ci mindaafoon yi baada intiqaalin gannaaw toxu hatta summa hatta xallat diya wa tajalla. Topp nag ba leer gi dal di wàcc, leer gi fi Abdul ilaahi ci Abdul ilaah al aali kay aji koy asharabu sopp ne ko annisaa julli jigéen ñi yabzul na ñuy joxe amwaalan ay alal lahu ñeel ko min ajlil baha ngir taaram ba wal jamaali ak taaram ba ba tey. Xaala mu ne amal xaraamu laal lu xaraam fal mawtu dee awlaa moo gën a ellu min xaraamin ci lu xaraam, def lu xaraam man dee moo ko gënal. Maqaala ahlil kamaali mooy waxat muy waxalu ñooñu way man ña. Atxafallaahu may na Yàlla waslahu ak jokkoom bintu Waabin, bintu Waabin. Yàlla may na jokkoog Abdullahi mu jokkoog bintu Waabin, ndax bintu Waabin, Aminatu bintu Waabin mooy ndey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa hani an dana ndokkeel laa ñeel ko bi daakal wisaali ci yow googu yokku. Kam atatha bari na lu ko dikkalee bashairu ay bégale. Wa hiya moom xublaa mu nga biir bi rasulin ci ab yonent boo xam ne yaalu day kowe li alal maali ci gën jaa kowe kowe de. Xiina fi batniha sawa qadra shahrayn, ne na bi mu saxee ci weeram 2 weer, bi mu saxee ci biiram 2 weer, tawa mu gaañu asluhu baayam ba al mufadda kañ kuñ jot alxaali kay aji ko aji baax. Wa badaata mu feeñ adduratu tëmb ba alyatimatu bay aji raar xusnan ci taar wa maal yusri ànd ak ñu nekk jirim fi raxaa il baali mu ngi nekk ci sigre daama diire na xamlul haadi ëbbëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii haadi aji juble shuhuran ay weer xakawha ñu nettali ko ñaata mu ne tisatan 9 weer lam taxsu musta yëg lahu ñaal ko bintiqaali yi aji gis day. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji Yàlla baayam yaayam amal ko 9 weer ba ni mu ko wasiine musta yëg benn coono, musta yëg benn gis day. Jaa dikkal na ko a talqu mat ga wa hiya moom fi daari mu nga nekk moom ci kër ga fardan di aji wéet. Fa ataata ñëw alxuuru xuuru ayniya baxtatan ci betteel bi tawaali ci toftale. Wa atata dikkal ko nag xawaabilun way fori liir Ummu Isa yaay yonent Yàlla Isa summa Asiyatun Asiyatu ba tey ata dikk na min naadi ngir mos ci may gi Yàlla maye. Wa atata tam dëkkal ko al amlaaku ay malaaka summa tadalla topp mu yooru nag nuuruhu leeram nga nuuru kulli nujuumi leeri bépp déew lil mifdaali yeel aji gën ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu wàccee rek leer yi biddeew yëpp dañoo jëm, dañoo mel ni dañoo jattu Dem fekk ko ci suuf. Wadaat wasin na fii daari Ibni Yusufa, ci kër Ibni Yusufa foofu la wasine, aw bi radmi, wala ci ma ñu wax ne radmu nga wa chebu ak chebu xawlu rijaali mooy li gën a óor ci ñetti place yoo xam ne fa la juddoo. Ñii nañ ne daari Ibni Yusufa la juddoo, ñii ne radmu la juddoo, ñii ne chebu la juddoo. Te boobu nag moo li nga xam ne moo gën a siiw. Lu shamsin dara jant la boo xam ne dafa saxat fenk na. Inna shamsal Mustafa, naka leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, shashaat leeral na zalaama dalaali, réer zalaama dalaali. Marhaban, dana ma tatagal bi rabii ci ku baax ju baax kii fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru rabia, maa ngi koy tatagal bu baax a baax. Lu tax mu ne fii ci rajo boobu ataana lañu dëkkal Mustafa al xalqi, kuñ tànn mbindeef yi, wa huwa moom xatmu risaali, mooy mu jël yonent yi. Jaa ñëw na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal murtada, ki la kuñ gërëm, bi tarfin ci ay bët kaxiilin ñu tusngal bi inaayati rabbina, ci teeg borom sama almutaali gay aji koy woo moom maqtuu suratin, kuñ lakkal la, woo moom maxtuunun, kuñ defal baaxi góor la, dahiinun aji nes la si ci diw gi ñu ko diw. Akrim da nga yéemal bi zeyni rijaali, ki nga xam ne mooy taari góor ñi. Xamalatu nag mën na ko al amlaaku am la malaaka yi naxwa jinaanin jëm ci aljanna yi. Bi nga xamee ne dafa juddu rek ba mu ne allahumma rafiqa ala, Yàlla da leen ebal malaaka yi ne leen jël leen ko ngeen yóbbu ko, ngeen won ko sama may yëpp li ma am lépp, nañ ko daal di won. Moo tax ñu jël ko nag daal di ko yóbbu ci aljanna yëpp, mu dugg ci aljanna yi. Ba fa jógee Yàlla dugal ko ci ay géej ba pare ñu daal di gaaw ci loolu ba te feeñ anwaaruhu ay leeram wa anaarat tamu leeral ufka Busra, wetu Busra lahum ñeel mindaafoon yi. Fa yàllal jamaali oo dama ak taaram wa tadaa te màbb al iwaanu iwaanu Kisra tumma tawalat topp nag mu toftaloo fii ci moom bushra ay bëgg ne fal kufru rëy moom ak kéefar baadi sifaali aji feeñaku wàññeeku la. Rajama sonni na ar rajmu malaaka yi tëmma foofa kulla rajimin bépp saytaane, bépp saytaane boo xam ne daana dem asamaan di dem ba ci asamaan muy déglu li nga xam ne moom la lawhul mahfuus amee, moom la xalimba gi bind. Dañ daan dem ba ci asamaan ñu daal di déglu, bu ñëwee bu ñu amee benn dëgg te tëf ci 100 fen. Mu ne nag keroog bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam judd na, lañ kaste asamaan ma nga xam ne ab yéefar dootu fa yegg mukk. Xaala marqaahu waxtu wu mu wàccee yàlla wu oolal ool min kamaalin ci ak taar naaru fursin safara furs wa anhaaruhum ay sewnde seen fi xumuudin way nekk ci lañu wanqitaahi uyuuni ak dog ak dox ya an tahmaali ci dotteeku naaru fursi fursin lali fursiya asnaamuhum ay yàlla seen fi jufulin ci gotteeku la wan jidaali ak dellu gannaaw yaaru ba mu topp bu ay din jidaali gannaaw beneen dellu gannaaw. Mawlidun nag mu ne judd bii mawlidun ab judd la boo xam ne xayyaral uqula, mu ne gërëm loo na xel yi bihil irhaasu Yàlla ngi ci wane lil Mustafa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jazili nawaali te aji bëri ay may. Mu ne marhaban, dana ma tatagal, kulla marhabin, bépp tatagal, bil muqaffa, ci kuñ topp ki muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci turam yi la. Marhaban, dana ma tatagal, bil juudi, ci aji tabija sax yi ke aji joxekaat joxekati alal, almixtaali ke aji dotteet. Wa hani an aydan, maa ngi njëkk ndokkeel aydan beneen yoon di binti Wahbin, ci doomi Wahbi, Fatimatu bintu Wahbin, nga xam ne an jabat jur na bil xataami ca mujj ga saabi zulaali aji teey ndox. Sabaqat jiitu na fil faxaari ci puukare kulla fataatin bépp jigéen. Ndax moom lu tax moom mooy ëmb yonent bi, moo ko jur, moo tax mu ne sabaqat jiitu na fil faxaari ci puukare googu kulla fataatin bépp boo xamante ne bépp as ndaw an jabat moo tax jur na bi duriyati milaani ki nga xam ne comme mooy kam bi urus wa nga xam ne mu seer seer la. Ak abatu bañ ko nag mara woon ay nàmpalkat. Xul na ñu ne li nit bi ndax ñàkk baay gi ayitumun ndax ñàkk baay yusri dana gotti bi duri la aadi ci kam bi urus yi. Kan ñoo ko neetal nag, ñoo ko nàmpal jigéen ñi. Mu ne ardaatu nampal na ko fataatu Saadin, doomi Saad, bintu Saad, li Saadin ngir tere ngir texe gu mu am. Saidat texe na mu bil ayshi ci alal alxadidi buy aji yaatu attaali kay aji topp. Nee na Alimatu Saadiya mooy ki nga xam ne moo ko yëkk a nampal te moo gën a bëri lim ko nampal. Mu ne waaye nampal googu nag Yàlla may na ko ci ay teraanga yu bare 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 bare. Asaanin ci mberkelle batiatin buy aji yéex kat atatu la ñëwee Makka. Mu ne bi muy ñëw Makka ànd ak ñi nga xam ne ñoo ñëw doon uti ay doom, moom it moo woon seen biir. Waaye nag bi muy ñëw sax dañ daan dem ba toog xaar ko ba def kendal ko nag. Bi nga xamee nag yonent bi jël na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne suma raaxat te mu mujj sa baqatan bi aji jiitu bil jimaali ci gëléem ya. Asbaxat mujj na fa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aljawaadi kay aji tabe fa daarik Yàlla nga dab riisatan ab dund aw axbarat bopp na tax fa nax na wa tusuyi dana sellal baali suma xol rabbi yow borom sama bil Mustafa ci yonent bi al atufi kay aji bëri yërmande. Fa hab li Yàlla nga may, Yàlla nga may junnatan ab pakk boo xam ne ansaami rida wali xetti noon yi al abtaali way ray ñu. Mu ne saqa xotti na Jibrilu sadrahu xolam wa fidaa un saddi minhu al abaau aba ma al ajyaali. Mu ne Jibril xotti na xolam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xotti na ko génne ci li nga xam ne mooy jëri seytaane. Mu ne nag xotti googu nag mooy maa ngi koy jotee bàyyi ak doom yi. Xotti na ko saqaw, xotti na mu ko, summa saqahu topp mu xottiwaat ko, summa aydan gannaaw loolu baada haadayni ci gannaaw ñaari xotti yi saqahu xotti na ko binti xaalin ci ak tànneef woo moom baxarul irfaani mooy géeji xam-xam, mooy géeji xam sukka boo xam ne sotti nañ ko alal ardi ci suuf, walakin lu fi nekk amu ñu gumbo fa hum ñoom fi dalaalin ci réer lañ nekk. Wa xashaahu mu feesal ko bi ma xashaahu ci la ma ko feesalee Uluman muy ay xam-xam, wa hashaaw mu feesale bi xikmatin ci ak xikma wa xisaalin ak ay jikko yu rafet. Mu ne ama sittin min umrihi, gannaaw 6 weer, 6 at ci dundam, maatatil Ummu la dee yaayam, faridan mooy aji weet, baadi di aji feeñ, bi xeyri misaali, ci lu dul misaal. Ba huwa Abdu, huwa ba'da ilahi, huwa ba'da Allahi jalili jalilu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw Yàlla moom day ku am daraja la ca Yàlla. Mooy mu ne na nga bàyyi waxi caaxaankat yi. Caaxaankat yi nag ñooy wax ba léegi, ba bu yàggu rek mag Macron bokk na ci di wax di tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax torox na tot ba incha Allah te safara la jëm. Waaxidun, mu ne Yàlla kenn la, fi zaatin ci jëmm, lahu ñeel ko, wa sifaatin ak i melo, wa fi aalin ak i jëf. Mawlaahu képp ko xam ne làq na ko, xaawil jalaali mooy aji làq kowe. Ba sharat mu ne bëgg na bil haadi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama annabiyuuna yonent ya turran mboole seen misla Moussa. Moussa bëgg na ne yonent baa ngi ñëw, alkalim kay ku ñu waxaale, baajul basaali kay aji feeñal njàmbaar. Zabuur ak injiilu Isa wax nañ, yaxal nañ ñoom ñaar bismi ci turam wa bil irsaali ak yonent bi. Mu ne Zabuur ak injiil yaxal nañ ne yonent Yàlla Muhammad mooy yonent bi, ndax yonent Yàlla Isa moo waxoon ne mubashiran bi rasulin yaati min baadi ismuhu Ahmad. Maa ngi leen di bëggal yonent boo xam ne day ñëw suma gannaaw, mu ngi tudd Ahmad. Mooy al Barakliitu tur la ci turu yonent yi. Ay roxu xaqin mooy roxo dëgg, waxa moom maas maasut turam la itam. Xaasimun lil jamaali mooy koo xam ne dafa matale taar. Mun xam naa turam yi ci turam yi la, wa ximtaya ci turam yi la, xaatimun ci turam yi la, asmaau Taaha fil kutubi duuna mihaali. Mu ne yooyu yëpp Yàlla feeñ na ci téere yi nga xam ne Yàlla wàcce na ko ci yonent yi bañ xam ko sallallahu alayhi wa sallam. Wa muqiimul Muxtaar, muqiimul Muxtaar yurwa def na solo ko, axiidun muy aji weet, arafuha ñu xam ko min qabli hada jidaali njëkk yonent bi. Suma ahlul kitaabi topp ñooñ téere, ñooñ téere yi, ñooy masixiina yi, chrétien yi, ak faw nëbb nañ li baxyin ngir ak bew nuurahu leeram wa moom mislu shamsi zawaali. Ñu ngi koy nëbb nëbb mu ngi mel ni jant boo xam ne daf ne daan feeñ ci kanam day. Mu ne xabaza baax na xabruhum labbe seen wala kay kooku mooy kan? Mu ne Baxiira Baxiira suma Nastur ak Nastuur abdaya feeñal nañ lil jamaali ak taal. Ni'ma baax na Abdullahi Ibnu Salaam alfata waxamaane yi nga xam ne moom bi mu nekkee Madina ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu, moom yàggoon na nga xam ne la yonent bi dana juddu, Medina lay juddoo te Madina lay nekk. Mu daal di bi mu xëyee mu daal di ñëw ci kër bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaayam kon ne ko: man day xam naa ne ab yonent bu mujj jamono yow mi yaa koy jur, dama bëgg nga war ma ko. Mu ne ba mu ko wonee, moom dafay wax ci saa si rek ne: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Da.
Abdullahi Fata Ibnu Salaam bàyyi na na Shamsa baax na. Muy kan? Muy Abdullahi al Fata Ibnu Salaam. Abdullahi Ibnu Salaam moom kay jam jam lu baax la. Mu xayriqu ak mu xayriqu mufhimal arzaari, ñoom ñooy toroxal ñu bon ñi. Jaa ñëw dikkee na mu bi samxati ci aji leer ña alxalifati kay jëri ju sell ja bayda muy aji weex diin Ibrahima mooy diin yonent Yàlla Ibrahima aljadidil siqaali kay aji set. Wa qubaylal ityaani ah njëkk muy ñëwat amma matal na dalaalun ak réer réer la satadi dootu xamatoo muharraman lu ñu xaraamal min xalaalin ak lu ñuy xalaalal. Arrafu ñu daal di xam ko nag suma bëddalu topp ñu soppi ko. Fa tay cheikh Iblisa atte Iblis hukmuhum fil fi'aali atte Iblis mooy seen atte. Jaa xaabitan muy di lambatu misla xabdi ashwaa comme lambate ko gëlëm fil xukmi ci atte fataasan xool wana toskareem bi haadal midlaali wana toskare bi haadal midlaali kooku xam ne mooy subal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Summa daamat te sax nag min kaabatillahi ci kaaba ak Yàlla ga shakwa ak ay tawat. Kaaba gën a commencé di ko tawat guddeeg bëccëg muy tawat ne Yàlla na ko Yàlla mosal ci yéefar yi min adaahum ci ay mayam seen jëf yu bon. Fa jaa ak ñëw xayru rijaali gën ji mbindeef yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne raqabatu mu ne Xadijatu. Xadijatu mooy kan? Mooy jabaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne raqabatu settantal na ko Xadijatu Xadija idra at ba mu gisee fii naw mi ci nelaw badran weer sahu ilaha muy wadd ci kawam bittisaali ci jokku jarrabatu mu essayé ko wa amaanat te mu settantal nazaran ci xool fii ci moom bi sidqil axbaari wal aqwaali ci wax yi ñu koy waxal ak ay xibaar yi ñu koy indil. Mu ne daal di koy mu tootal mu daal di koy labbatal boppam. Mu ne amanat moom qabla jamii abayi wal anjaali mu ne moo njëkk a gëm njëkk doom yi ak baay yi. Xiina jaa ba ñëwee al amiru yonent bi bil waxyi ci waxyu fil xaari ci xaari Xiraa fa faaha te mu ñëwal ko moom Xadijatu al badru ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rama zimaali ne ko sàng ma. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndimbal la woon Xadijatu ndimbal la woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndimbal la ci lan? Mu ne ci gis ak wax yu gi bu njëkk la ko yëgoon ci boppam. Wal maqaali bi fi'lihaa ci waxam wal maqaali ak jëfam. Walamma jaa lama ñëwee Mustafa kuñ tànn ko ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa moom mahmumun kuñ jàqloo la li amrin ci mbir wax yi mbir wax yi mbiram wax yu mi mihwaali muy aji màgg lool. Mu ne wa zaratu bi mu ñëwee ci Xadijatu ne ko sàng ma man dama yaakaar ne damay waaj a dof. Mu ne ko yow du la doo def mukk ci àddina ndax yow da ngay jokk mbokk, yow da ngay lela al dund, yow da ngay faj soxlaay nit ñi, moo tax yow Yàlla du la toroxal mukk ci àddina. Wa zaratu mu Dimbale ko nag waa sarat mu rafetal ndimbal googa. Wa hiya moom Haarunun Haaruna lahu ñeel ko ayyadatu dimbale na ko bil amwaali ci ay alal. Mu ne lu boo bëggee xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nim mel ak Xadijatu, mu ne Xadijatu moom dafa mel ni Haaruna, ndax bi Yàlla yónnee yonent Yàlla Muusa, mu ne ko na moo ci boole Haaruna, ndax moom moo ma gën a fasaa làmmiñ te moo ma gën a mën a jotale. Suma baadu suma gannaaw loolu jaa al Atiiqu si la Abubakar Siddiq ñëwee. Xadijatu daal moo njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar daal di ñëw nag fuñ goral googu Abubakar Atiq Abubakar topp nag Zayd ibn Haarisata, topp Usmaan ibn Affan baada Bilaal ci gannaaw Bilaal. Wa ataata mu dikk Aamirun Aamir wa Talhatu ak Talhatu, Saadun ak Saad, wa Zubayrun ak Zubayru. Jaa'u ñëw nañ li nay li wisaali ngir am ak jokkoo. Wa Ibnu Awfin Ibnu Awfin Abdurahmaan Ibnu Awf, Ubaydatun Ubaydatu Ibnu Jarraax, wa Saidun ak Said, Hamzatun Hamza Hamzatu al ammu ka nga xam ne mooy bàyyi tax yonent bi laysu yow mi qitaali mooy jàmbaari bisab xare ba. Wal imaamu ilimaan ja alfaaruqu kay aji faccale diggante dëgg ak nar. Baadu gannaaw loolu ataahum ñëwoon na leen ndax tifaa in ngir mu topp lil Mustafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ci daalin muy aji maandu. Qaal qad ala koy na addiinu diine ji baada islaami haada bi nga xamee ne Omar tuub na islam koy na ci loolu ba bal waaye li fi nekk nag ala koy na za Omar bi diini ci diine yi nga xam ne mooy diine nga neel. Mu ne suma nisaawun wa nisaawun am na ay jigéen yoo xam ne ñëwal nañ ko zaatu nitaaqi wa ummul fadli ummul li aymana ñoom ñëpp ñëw nañ mifsaali te aji baax. Suma baadu ba gannaaw ñooñu ba ñëwee jébbalu Ummul Jamil mooy Ummul Jamil ñëw na ak yeneen ay jigéen yoo xam ne ñoom ñëpp ñu kowe lañ ñu màgg lañ. Suma la mag naa la ziyaadan bam amee nag ak yokkute Abul Qasim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zaadat Qurayshun Quraysh daal di yokk seen kull ixtiyaali bépp ak raw rey. Bi nga xamee ne Quraysh yi gis na ne yonent baa ngi commencé di am ay mbooloo, ñu daal di daje nag di ko mbugal ak di mbugal ay saabaam. Fataku rey nañ albaada lenn la baaduhum ñenn ñi azabuhum mbugal nañ leen. Lafa nafsi onama ak ñëwete sama min Bilaalin min Yaasirin ci Yaasir wa bi Bilaalin ak Bilaal lafa nafsi onama ñëweti sama bil Mustafa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Id ataahu ba dikkal ko Uqbatu muliman di aji métatal lahu ñeel ko ndax tiyaalin muy aji borom fukkarewu. Shadda bëri na minhum ci ñoom adan ak lor wa ma sarafuhu wallahi mosuñ ko tax mu dellu gannaaw an du an ci oote bi nga xam ne moom la ko Yàlla mu oote ko fil guduwi ci suba yi wal asaali ak ngoon yi. Allahumma salli ala
هنيئا إبراهيم لا هلال، هلال بدا للناظرين جماله، هلال ربيع فيه جاء محمد وتم لنا البشرى وأما نواله.